Yomal xiyaam dañ koy peeseeg darajey maqaamam waliyu wu mat, puuriitum may génn ci seen gimiñi fas ya gën a diis maqaamay waliyu yooyee ñu yéegal ko ci ñoom. Yemul foofu, dem ba ne mu ngi mel fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ñaar ñi nga xam ne ñoom la dëkkaaleel ci Madinatul Munawwara, muy Sidina Abubakar ak Sidina Umar. Nga xam ne bu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam wéyee ñaar ñi gën a rëy mbir ci jullit ñi, mu wane ne fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam maa ngi demee, maanaam maa ngi demee fi moom ni Abubakar ak Omar di laan. Te xam nga ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na suñu borom daf maa tànnal ca azal ba mu bindagul dara, dañul di ma tànn maag Aliyun ba mu nu agsi fi nu agsi, dañul it di ma tànnal ay àndandoo ak i soppee ba fii ma toll, tànn ma, tànnal ma Abubakar, tànnal ma Omar. Kon Sëñ Tuubaa boole nañ ko ca muy lu doy waar. Bu nekkoon ban a waxtu bi 2 heures kat, yaakaar naa ne kon mën na noo, waaw. Kon nag Yàlla def na waxtu bi fi mu toll xaw na sori, te danoo am itam yu nuy xaar ca fan woon gannaaw, nu war faa dellu léegi, a tax nu war a kon dagg waxtaan wi. Li ñu ci bëggoon lépp ak li yéene jën ci amoon lépp àggul, ndax ni ñu waxee woon sànq ne nu suñu yaram neexul. Waaye nag jotaay bi ñu fi toog rek, yéene ji mat na sëkk. Ni may waxoon, mbég mi ma am ba ndokkeel leen it ci seen toogaay bi, ni sëñ Saali waxe bi muy tàmbale: wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi izni rabbihi, wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi izni rabbihi. Dañu wax ne wàll yu rek, suuf su mu nekk, suuf sa daf koy tàqamti ko, waxtu fu fa jógee suuf si day jooy ndax bëgg ko. Gis ngeen ci suuratu Duxaani fii suñu borom di wax ay gaa yoo xam nee na asamaan ak suuf duñ leen jooy, nga xam ne kon am na jëmm yoo xam ne bu ñu fi jógee asamaan yi ak suuf yi dañ leen di jooy. Fa maa bakkat alayhimu samaa wal ardu, ñeneen la ko wax. Kon jëmm joo xam ne rek fu mu teg tànkam rek garaat lay doon ca suuf sa ba yomal xiyaam, fu mu tëdd barkeb suuf soosa, ku fa nekk am nga tawfiix, am nga xéewal boo xam ne Yàlla la ko jagleel. Kon dëkk bi nga xam ne mooy Touba, dëkku barke la, dëkku ngërëmal Yàlla la, dëkku yërmande la. Suuf soo nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu tëdd na fa, suuf si takkal nañ ko garaat boo xam ne benn rek la. Kon képp ku fa yeewoo, nga xam sa bopp. Yéen nag nii sëñ Muntaqa ak sëñ Saalix mi taxawee, ngeen di ay xaleel, ñu fas leen yéene jaarale ci yoon wi, yoon wu rafet wi, du yoon wi nga xam ne moom la Alxuraan tëral te yonent bi sallallahu alayhi wasallam wan ko mbindee fii. Xam ngeen ne Alxuraan day lu màgg la, bu fi jógee àdduna tukki. Xam ngeen ne sallallahu alayhi wasallam nee na daañu ko jël si, daañu jël si Alxuraan ci dënni góor ñi. Jël si gi, ulama yi wax nañu ne du caagee ni ñi ko xamoon dañ leen koy fàtteloo, waaye ñi ko xamoon dañuy dem ba ñu faatu te ñi ci des duñ ko jàng. Xam ngeen ne loolu tàmbali na, tàmbali gi mu tàmbali tiital nañu bari, ba tax na ñiy jàngale Alquran nga xam ne ñoo amee amaanatullaahi bi, kóllëre gi Yàlla faslanteeg waa kaw suuf, ñiy jàngale Alquran ñoo ko dese, ñoo ko amee. Buñ kon nag bu jamono walbatikoo, war nañu walbatikoo ànd ak jamono, te war nañuy boole seeni xalaat, war nañoo ànd. Ni nga xam ne noonu la ñu defoon tey muy séminaire bi, mu bëggoon koo fekke lool ci sottante xalaat bi, sottante xalaat bi lu ama am solo la. Ndax fi mu nekk am na ay jëmm yoo xam ne ña nga fu sori, seeni xel xalaat lu dul xam nañ ne lislaam Alxuraan a ko yor, fas nañ yéenee far Alxuraan. Alxuraan mokkal ko fardu kifaaya la. Xam ngeen ne ci daara rek la ñu mën a mokkale Alxuraan, waaye xam ngeen ne lekkoon arab yi sax baax na lool, dana jàngal nit ki arab, dana ko jàngal lislaam, waaye wattu Alxuraan dafa am méthode boo xam ne ci la ñu war a jaar. Sunu mag, sunu maam yi ba ci nun ñii niñ ko jànge woon ba wattu, xam ngeen ne dañ daan laxas wacc sa kër ndey ak sa kër baay at yu bari, nga di ko tumuranke, di xiif di mar. Xiif bi du la saf, mar wi du la saf, rafle wi du la saf, tilim ji du la saf. Boo tawatee sax doo faju, da ngay dem rek ba wér. Ngay jàng, ñu say nelaw jeex na, ndax da ngay jàng guddi ba ñun ñëpp nelaw. Boo gëmmee ba tuuti njël di bëgg a jot, ñu yee la, nga continuer di jàng ba suba nga xëy yalwaani. Boo yalwaanee ba noppi, boo ñëwee da ngay liggéey.
Di jàng, xam ne guddi gépp da ngay tari, da ngay yeewu njël di tari ba biir set. Xam nga ne loolu day